Ngoyane TV, la voix du Sabakh.
Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi saxoo saa su ne di seetaan seen bi di Ngoyane TV. Tey mbégte contentement la ñuy am ci ñëw fii ngir indil leen loo xamante ni lu bees la, ndaxte ñoo ngi ci weeru koor, mais koor gi sori na la ñuy wax. Kon nag bu koor gi sori, xel yëpp dina dem ci li nga xamante ni mooy fête bu mag boobu di korité. Buñ ne korité, xel yi dina dem ci ñi nga xamante ni ñooy jaaykatu ay ndugg. Buñ ne korité, xel yi dina dem ci jaaykatu ginaar yi. Waaye nag duñ tudd korité te tudd ñi nga xamante ni tey ñooy tailleur yi, nekk ay ndaanaan, nekk ci waar wi saa su nekk. Te buñ tollee ci jamono yi, ñoom tamit dinañ am rôle bu mag boo xamante ni tey dinañ ko jouer ci xew mi la ñuy wax. Donc tey ñu ñëwoon nag amal leen benn reportage, ñëw seet ci ñi nga xamante ni tey ñooy tailleur yi nekk fii ci Médina Sabakh, dugg waxtaan ak ñoom, xool fan la liggéey bi toll, ndax te jamono métti na fi mu toll nii. Ñu laaj leen ndax ñoom fu liggéey bi toll, ndax korité bi ñoo ngi ci gis seen bopp, ndax client yaa ngi ñëw, ndax xam naa ni xaalis ñàkk na trop. Donc dañuy dugg fii nga xamante ni mooy suñu place su papa la, suñu lépp la, mu nekk koo xamante ni tamit il a formé pas mal de jeunes tailleurs yu nekk fii ci dëkk bi. Ñu jéem koo laaj moom nan la dundee li nga xamante ni mooy événement bi. Kon sama gars yi, ñu ànd ci biir.
Iyo, a jarama.
Waaw, comme niñ leen ko waxee sànq ci biti, ñoo ngi nii tey, ñoo ngi ci biir place bi. Donc suñu papa jaa ngi nii, ñu jéem koo bàyyi mu nuyoog yéen d'abord avant ñuy xuus ak moom ci waxtaan bi. Papa, ginnaaw biñ la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ni tey mooy suñu mbokk internetu Ngoyane TV.
Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a organisé affaire bi, mu rafet trop, ma kontaan ci trop parce que lii mooy dëkkandoo te lii avancement la, mosuñu am lii. Yàgg nañ fi depuis 95 ba léegi, bi ma beroog léegi yàgg na trop. Moussa Sall nag yii toujours daf ma ci interview pour ma ci def démarche. Liggéey bi nag mu ngi nii, ku nekk xam na Korité gi ren nu mu demee. Tailleur yi yëg nañ ko, sama naataango yi nga xam ne dañuy jaay tissu, am na jigéen bu nekk fële ñu koy wax Maram Mbaw Jaara, mu ngi fële, la même chose. Nu mu doon war a doxee daal vraiment doxewu ko ren, waaye nag ñu ngi sant Yàlla, julli ci yenent bi, waaw, di rafetlu bés bii tey. Moussa nag du ma ko def leen moom, vraiment mention très bien laa koy defal, waaw, kontaan naa ci moom trop.
Dañuy laajte ci place bi parce que mën naa wax ni ñëw nañ, mais peut-être ku bëggoon a xam place bi fan lañ nekk nii tey, ci ban bërëb.
Ñu ngi ci route Ngayeen bi, place su Isab Diallo, ci kër Dagga Fay, ñëpp ràññee nañ ko. Isab moom defe naa du fi gan, képp koo ne Isab Diallo fii ci Médina Sabakh xam na kuy Isab Diallo. Waaw, bërëb bi nag mu ngi nii, am na ñu nga xam ne dañ koy wax Sénat, mooy fi nga xam ne nii samay naataango enseignants yi fi la ñuy dajee, même maire, ancien maire bi Médina Sabakh bi fii lay toog, ñëpp fii la ñuy toog. Place bu nga xam, bërëb bu nga xam ne daal vraiment bërëb bu avancé la, ay intellectuel kese ñoo fiy toog, waaw, vraiment.
Ok, tey buñ ñëwee fekk nañ leen ngeen nekk ci ñoom mi, te sànq ci dégg naa la nga ni mbir mi doxul ni mu war a doxee. Tey doxul ci nan? Ñëw yi ngeen gisul wala tey ñëw yi dinañ ñëw mais xaalis moo dugul?
Ñëw yi vraiment ñu ngi ñëw, mais tardivement lay ñëw parce que def nañ ba mu dem ba weer bi xaaj, par ndànk-ndànk lay ñëwee. Tey yu si ëpp ñawu gone lay doon, mag ñi ñawlu wuñ vraiment. Xam naa xaalis bi moo ñàkk parce que bëgg nañu ñawlu sax ak dépense su koor nu mu mel, te xam nga vraiment àll moom vraiment dafa métti, xaalis bi doxul, dara doxul fii. Waaw, mais vraiment ñaw yi ñu ngi ñëw, mais ñawu gune yi ñoo ci ëpp, mag amul ci, gone rek kese moo ci am.
Mën nañu wax ni yéen a ngi ciy gis, xaw a gis seen bopp tuuti.
Waaye nañ ko daan gisee au temps gisee wuñ ko ko, nañ ko daan gisee au temps gisee wuñ ko ko, parce que heure yi daan na fekk man vraiment dama daan fees a fees ba nit ñi dañ ma daan rang fii, mais vraiment affaire bi wàññeeku na de trop quoi, wàññeeku na trop, wàññeeku na trop, vraiment wàññeeku na trop. Xaw ma nag nu mu demee noonu, defe naa nit ñi daal Xaalis lañ amul daal, loolu laa mën a wax. Mais defe naa ku nekk bëgg na sañse, ku nekk bëgg na defal sa doom, xam nga, mais boo amul it doo mën a def, doo mën a solu, xam nga li ma la wax. Te aussi dañuy bëgg ñëw ci tailleur yi des fois pour solu, mais duñ ko mun. Waaw, tissu yi nag ñëw nañ tardivement lay ñëw, mais xam nga rek mooy loolu, bu ne ñëw ci ëpp daal.
Comme ni ngeen ko déggee, tey ñooy ñoo ngi ñëw, mais tardivement peut-être nag. Xam naa ni nit fi dëkk bi toll la, mais tey comme ñi nga xamante ni peut-être à travers lii yor nañu seen ñëw jaaxle, xamuñu fuñ koy indi, nan la ñuy def ba yegsi ci yow nga ñëwal leen?
Fii mooy place su Isseu Diallo. Biñ fi ñëwee vraiment ku ci nekk li nga bëgg dinaa la ko saafaral. Waaw, boo ñëwee dinaa la defal ba nga kontaan nga dem ñibbi. Waaw, mais ren moom vraiment affaire bi wàññeeku na trop. Waaw, mais ñu ngi ñaan Yàlla déwén ci heure bii bi ngeen fi ñëwee wala tabaski moom dina fees dell, parce que dina fekk gars yi préparé, parce que fii tabaski lañ gën a farataal ni korité quoi. Waaw, tabaski lañ gën a farataal ni korité. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag, julli ci yeneen bi, di leen ñaanal Yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a organiser affaire bii nii, di leen ci ñaanal gudd fan ak wér, di leen ci ñaanal xéwal gu mat sëkk ju bëree bëree bëri bëri, ngeen yàgg di ko teewe, di ko mën di taxaw di def mu doon lu rëy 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 fu waaye toll ci àdduna bi di ko seetaan di ko gis. Vraiment kontaan naa ci trop quoi. Waaw, képp ku ko seetaan it te xam ma it maa ngi lay ñaanal, ak ñi nga xam ne maa ngi fi toog ak ñoom nii, samay apprenti ñu ngi nii toog tey, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi ñëw ba guddi ñu dem ñibbi quoi. Vraiment kontaan naa ci ñoom.
Comme ni ko suñu papa ji waxee, defe naa dégg ngeen ko bu baax. Donc moom it ñu koy sant bu baax di ko gërëm, parce que ci liggéey lañ ko fekk, mais ménagé wul benn effort, dagg liggéeyam ngir waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni tey mooy liggéey bi nu mu doxee ak korité bi, nan la ko gars yi nekk di waajee ci tailleur yi. Donc dañuy xuus jéem a xoolaat yeneen place su tailleur yi.
Moo sa tailleur mbaa woppuloo. Waaye tailleur bu la lenn dal waay.
Waaw sama gars yi, comme niñ leen ko waxee woon, tey ñoo ngi nii ci beneen place, fekkaat fii yeneen ndaanaan, ay ndaanaan laa leen tuddee parce que ay jàmbaar lañ nekk ci waar wi, saa su nekk amuñu nelaw ci jamono yuñ toll nii. Donc ñu fekk fi suñu waaju baax ji, ñu bàyyi ko mu présenté wu, nuyu leen yéen mbokk internet yi. Ku baax, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar Fall, ñu ngi lay siyaar wér. Waaw, ñu si jàmm bu baax.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ñu bàyyi la nga saafante ñi nga xamante ni mooy suñu mbokku internet yu Ngoyane TV.
Waaw, xanaa ñu leen gën a siyaar rek ñun ñëpp. Waaw, lay gërëm affaire bi ngeen def nii, nice na tamit, rafet na. Si lañ bokk quoi, ñun si jur gi lañ bokk, ñun ay tailleur lañ, si jur gi lañ bokk quoi. Dañuy gën a rafetlu rek si affaire bi ngeen def nii, waaw.
Waaw, tey buñ tollee ci jamono yi nii, xel yi yëpp ci tailleur yi lay dem, ci xel yëpp ci tailleur yi lay dem. Donc ñu ñëwoon nag seet si leen, di leen laaj yéen nan ngeen nekk di dundee événement bi fu mu toll nii, mooy korité bi.
Waaw, événement moom sant rek. Waaw, muy tailleur moom ñu si sant bu wér. Waaw, kenn du ne fii moom mel na sa baax la. Événement bi 5 jours yi, 7 jours yi si ngay jéem a taxalee loo fi am nga yóbbu ko, boo ko rek tabaski quoi. Mais bu ren moo tee ne bu daaw bi, daaw bi feebar moo amoon, corona bi, mais ren moom tene na quoi. Ren moom ñu ngi góorgóorlu bu baax. Waaw, ren moom sant nañ quoi, waaw.
Donc suñ la déggee ngay wax mooy maanaam yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax.
Waaw, événement bi moom ñu ngi si gis suñu bopp moom. Parce que instant moom bëriwul tailleur yoo xam ñu ngi jël ñaw ba léegi. Sama bopp moom laa xam, mais bëriwul tailleur yoo xam ñu ngi jël tailleur, ñu ngi jël ñaw ba léegi. Daaw moom ba heure bi yaa ngi jël ba 2 jours 3 jours, mais ren moom soo demee tailleur yu bari moom baare nañ. Waaw, ndax ren moom dox na moom. Waaw, ñu sant nañ moom.
Donc mën nañu wax ni ren moom événement ren bi ci ngeen gën a gis seen bopp yu daaw yi wala lépp benn la?
Non, bu daaw bi quoi, feebar bi moo taxoon, mais bu feebar bi jàllee ren moom tane na ma, mais yeneen yi moom baax na. Événement moom événement rek lay ñaw di am fii Médina Sabakh moom, événement rek lay ñaw di am. Su événement amul moom ñaw du am, waaw.
Tey ñoo ngi ci ban place lañ nekk nii?
Waaw, fi may borom Daaru Couture. Waaw, ñu taalibe borom daaru leen, waaw.
Donc tey ñi nga xamante ni peut-être gis nañu borom Daaru Couture bëgg fee indi seen ñëw, nu ñuy def ba accéder fii?
Waaw, fii moom di fi ñëw moom daanaka ñu ko xamul si dëkk bi bariwul, ñu ko xamul si dëkk bi moom bariwul de. Fii néew na trop ñu ko xamul moom. Waaw, gars yi xam nañ ko trop, waaw. Ñoom gars.
Ok, Ok, defe naa comme ni ngeen ko déggee, fii mooy Borom Daaru Couture. Kon yéen ñi nga xamante ni peut-être bëgg ngeen ay ñëw yu baax, ndaxte ba defe naa ni maa ngi fiy jàkkaarloog ay ñëw yoo xamante ni macha Allah, defe naa ni ñun célibataires yi moom amuñ luñ ci wax, mais ñi nga xamante ni bëgg nañ seen soxna yi kontaan wala seen doom yi, mën nañu ñëw Borom Daaru Couture, ñu defal la lu toog. Donc nii la ñuy def, jéem a xuus jàllaat ci suñu yeneen gars yi. Est-ce que mën nga ñu fàttali numéro bi d'abord pour ñi nga xamante ni xamuñu fi bëgg a woote?
Waaw, numéro bi moom 77 535 83 08.
Incha Allah ngeen woote ñëw mu jëflanteeg yéen lu baax. Donc ñu wéy ci kanam tuuti, xool suñu yeneen gars yi fuñ toll ci yëf yi.
Sapeur mbaa woppuloo. Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul, du nelaw guddi.
Sama gars yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, defe naa ni tey yëf yi du tailleur yi kese. Buñ ne tamit korité wala tabaski, fuñ tuddee fête bu mag bu nekk ci xel yi tamit dina dem ci ñi nga xamante ni tey ñoo yor côté jigéen ñi, maanaam ñooy defar jigéen ñi, ñoo leen di defar bañ taaru seen jëkkër yi wala mën leen a xool. Donc moo ngi noonu, ñu ñëw nag fekk fii ndaanaan bi moom it nekk ci wàllu wi di ci def moom it liggéey bu am solo. Donc dañ koy bàyyi rek mu nuyu leen, saafanteeg yéen, ñu jéem koo laajte tuuti moom it nan la dundee événement bi. Ku baax, ñoo ngi lay nuyu.
Waaye maa lay fay sang bi, di leen tatagal te liggéey bu rafet bi ngeen def ci dëkk bi. Ñu bëgg mu avancé te yaakaar boo avancé nekkul yéen la avancé, ñun ñuy liggéey la avancé. Te ñu ngeen ñaan Yàlla rek, Yàlla xappi ndox mu sedd mu jëm ci kanam ba nekk ay télé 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 télé, ba nekk comme télé yu ñu seetaan ci média bi, comme télé Sénégal yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla bu leen ci liggéey benn gàllankoor, lépp li ngeen ci liggéey ak li ngeen ci mérite rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na si Yàlla xapp ndox mu sedd. Te yaakaar naa lii moom lu baax ci dëkk bi la, parce que ñu bëri bëgg ne xam Médina Sabakh, xamuñ ko. Yàlla mën naa def mu mën ko jaarale fii ba ñu xam ne fii mooy Médina Sabakh. Te yaakaar naa kon loolu bu ko defee yéen a ci jàpp ak Yàlla. Doomu aadama day sabablu, waaye Yàlla mooy dogal. Yàlla na ko Yàlla dogal, mën na ko. Yàlla bépp saytaan bu si nar a dugg, Yàlla na ko Yàlla fànq. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Njool Màkk.
Amiin. Tey ñu ñëwoon seet si leen ndaxte ba buñ duñ fàtte ni ñoo ngi ci korité. Donc ñëwoon rek ngir laaj leen yéen nan ngeen nekk di dundee xew mi.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Comme ñun jaam leen, dañoo sabablu, Yàlla moo ñu may. Ñu ngeen ñaan Yàlla bu bis bi jotee Yàlla may ñu kàttan ñu ko fekkee. Barke salaatu fatiha. Koor gi ñu nekk nii, yal na ko Yàlla may jom liñ ko yeggalee ak kàttan liñ ko yeggalee. Lépp luñ si jaamu rek, mu tuuti mu bëri, Yàlla na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla fay yiw bi. Sax fàkka ñu àddina yu gën a kawe ci àddina yi, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Barke salaatu fatiha. Lii nag ñu ngi ci, waaye nag liggéey bu garaaw la nag, parce que liggéey bu jigéen la, lu ne mën na la ca fekk. Waaye yow yaay dawal sa compréhension, nga xam ne lii yow da ngay ut nit ki mooy ñëw ci yow, yow mu bëgg a am, yaay ànd sa xel, nga xam ne ngaa doxee ak ñoom, mën a moytu yenn bëgg ci jàmm ca jàmm jooju. Yaakaar naa boo yow muy liggéey bëgg ba di ut bëgg ko ci, boo ci bëggee jàmm rek, Yàlla na la may jàmm jooju. Waaw, Yàlla na la may jàmm jooju. Yaakaar naa jàmm jooju bu la ko mayee, jàmmi dëkk bi la, jàmmi askan wi la. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu na moom, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ins bi moom xaay dafa xaw a demee côté te balaa ngaa génn naa damaa dem sanc ci wala ma damaa dem defi nangam, na nga fexe ba sa kër mat, parce que dund bi dafa seer, dafa jafe. Ku nekk ba ngaa génn def leneen, xalaatal sa kër jakk mu ëpp sens def yenn yi, wala nga dugg ci yoo xam ne mënoo ko, boo liggéey gàllankoor la lay indil.
Est-ce que heure yi dina daan fekk di nga daan gis client, di nga daan dund feet yi nu ko nu wuteeg nii, wala tey peut-être jamono ni mu méttee moo tax nit ñi ñoo ngi ñëw wala ñëwaguñ, bu feet bi jegee la ñuy mën di ñëw?
Waaw, fii moom bokkut ak taawun. Taawun moom heure bu nekk ñi ngi sanc. Boo xoolee taawun, xool fii rek mën nga xàddi. Man ñam naa taawun, ñam naa Gàmbi, ñam naa fii, waaye fu Yàlla wax ne sawa sa mu fa, loolu da nga ko jël. Mu gaaw da nga ko fa xaar, mu yéex da nga ko fa xaar, kon amul xàddi.
Man événement ak ñàkk a événement moo ci bokk yem. Man bu dul événement sax, même nawet sax dama fee toog ba 23 heures. Kon événement dafa fekk may guddee, parce que ndaw laa, Yàlla moo yónni ne dama uti, kon du ma xàddi. Su ma xëyee ba ngoon jot, ma ñàkk dërëm, ma am wét gi yaram, mën a jàpp julli wi, sant naa Yàlla ba mu bëri. Saa ma ñàkk xaalis nag, yal na ma Yàlla damay wét rek, ma mën a toog di xaar Yàlla, parce que lépp looy liggéey boo si génne Yàlla rek nii la te waru si génne Yàlla. Comme mooy sàkk ne dañ la wuti, nañ ko ñaan mu may ñu, ñu toog di ko xaar. Waaw, kenn moomul kenn nag, Yàlla moom lépp. Yal na Yàlla rafetal lépp. Képp kuy ut rek te ngi ko ut utin bu rafet rek, yal na la ko Yàlla may, te Yàlla bu la Yàlla indi lu koy fànq lépp, bépp seytaan bu si nar dugg rek, yal na ko Yàlla dagaase mu dem, nga am jàmm, am jàmmi nit ñi, am jàmmi àdduna.
Donc mais mbaa clients yi mbaa ñoo ngi ñëw ndànk-ndànk rek?
Waaw, clients yi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, parce que bis bi jotagut, te am ñoo xam dañu óoluwul ñëw nga defal leen balaa bis bi mu effacé wala balaa bis bi ñu gis loo xam neexu, moo tax ñuy xaar ba dernier jour bi ñu doog a ñëw. Waaw, bu ñëwee rek dañoo naxante ñoom, tën rek ñoom ba ku nekk li nga bëgg ñu defal la ko ci njëkk ak teraanga ak nu mu rafetee nga dem.
Donc am nga yaakaar ni Korité bi di nga ko yow di nga ci gis sa bopp bu baax?
Korité bi sant Yàlla rek, comme moom ñëwagut, maa ngi sant Yàlla ca bu ñëwee lu ma Yàlla may rek ma xam lii la ma Yàlla wasagalee, lii moo doon sama muut, lii jël si naa ko, Yàlla jox na ma ko, kontaan naa ci, sant ko.
Ok, léegi ku bëggoon a xam yow foo nekkee, place bi fan la nekkee, mu bëgg fee ñëw ngir defaru, noo koy tegtalee?
Waaw, place bi de moom maa ngi ci route Ngayane bi, jàkkaarloo kër Baay Lamine, jàkkaarloo monsieur Pam Ndiaye, maa ngi ci route Ngayane bi nag. Waaw, ku xam Isab Diallo yaa xam boo faa dem da nga romb Muntaxa.
Bu ñëwee kan lay laajte?
Bu ñëwee Muntaxa laay laajte. Bu laajte Muntaxa da nga koy fekk, boo fekk Muntaxa da nga fekk ay ndawam. Waaw, ñoom ñëpp dama lay wax ne képp ku fi ñëw nag ngay liggéey, ngay defarlu, xam nga la ñoom yar ak teggin, nga xam ne ngaa doxee ak ñoom, parce que yow yaay ut, moom moo ñëw yaay ut, yow yaa bëgg a am ci moom, kon foog nga may ko teggin.
Ok, defe naa ni comme ni ngeen ko déggee, waxtaan wax ji am na solo trop. Donc dañ koy jéem a bàyyi rek, jéem a jàll ci yeneen gars yi nga xamante ni tamit ñoo ngi ci milieu bi.
Du nelaw bëccëg.
Sani Njaay ba woppuloo.
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul Maam Faati Xari Jam Moodu Mbege Omar bëgg.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo. Ndax yoonal ba daa wooy Idrissa, ndaxam tailleur la woon. Ñawal, ombal, urleel, fofileel, bësal pédal, taas mbag, tasal mbag taj.
Ay ñu ñëw dugg ci biir, ñëwaat fi fekkaat fi keneen koo xamante ni moom it jaaykat la. Donc mën naa ni moom it moo ngi ci xew mi, li nga xamante ni mooy Korité bi. Donc ñu bàyyi ko d'abord mu nuyu leen, yéen mbokku internet yi, ñu jéem ko poser quelques questions. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen nuyu yéen waa télé bii di Ngoyane TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen présenter suñuy tissu yi nga xamante ni moom lañ indi ci Korité bi, mooy lu ci mel ni bazin gold bi, brodé yaa ngi fi, wiise, même tissu sañse sax moo ngi fi. Lépp lu ngeen bëgg, muy diw, muy ki nga xamante ni daal dafa bëgg lu baax daal, su ñëwee fii dina ko fi fekk, incha Allah.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, da nga fiy ñëw xool ko. Tey mën nañu wax ni ren ban tissu mooy bi nga xamante ni moom la jëndkat yi gën a taamu?
Ok, waaw, lu si mel ni val brodé xew na lool. Li si mel ni tamit tissu bi tissu góor la, mooy filaafi Getzner bi, moom moo lii pour xale góor yi, te rafet na, tendance la te xew na. Lii ay brodé la, bazin riche yaa ngi fi, même Getzner ñoo ngi fi, cuub yëpp a ngi fi. Ku bëgg lu baax rek su ñëwee fii dina ko am, ndaxte ren moom kii xew na, surtout soie. Lu si mel ni soie ñoo ngi fe. Lu si mel ni ñi nga xamante ni su xew jotee tamit, su événement bi jotee, dañuy hôtesse ay voile, musóor, lépp a ngi fi. Mais li fi gën a dox daal moom mooy bazin riche, bazin riche bi ak brodé yi nii, moom xew na fi lool.
Donc yooyu yi xew tey, nee nga ñu tissu yaa ngi fi, mais est-ce que clients yi tamit yéen a ngi leen di gis comme ni ngeen leen daan gisee, wala am na tuuti lu ci wàññeeku?
Changement nag am na. Bu njëkk bi moom, bu njëkk suñu waxaan korité rek ñëpp dañ daan daw ñëw, mais léegi dafa mel ne korité bi xale yi lañ ko bàyyee. Loolu tamit am na.
Ok, donc comme ni ngeen ko déggee, donc cela montre que ni kon clients yi xaw nañu téye seen loxo tuuti ci xew mi, bàyyi ko xale yi. Donc quel soit alpha, léegi tey képp ku bëggoon ci tissu yi gis ko mu ne ko bëggoon fi ñëw ngir ngeen def jëflanteeg moom lu baax, nan lay def, fan lay laajte?
Day ñëw fii ci route de Ngayène bi, ci rang-rang bi, place su Diarra Gueye. Moom ku ko fi laajte fii rek, soo ñëwee moom dinañ la wax fii mooy place su Jaara. Xewal baa ngi fi, lépp a ngi fi. Ndaxte tey moom soo xoolee ba xool nuru na turandoom, ndaxte tey soo xoolee lu waay am, loo bëgg ak loo yor, soo ñëwee di nga génneeg li nga bëgg. Amul benn problème, lu waay bëgg soo ñëwee fii di nga ko fi fekk. Di nga kontaan lool, ndaxte tey jii di nga dégg turi Jaara, nga xool ko nga ne i, waaye soo ñëwee dig ne li ma foogoon ak li am, ça fait deux.
Donc sama gars yi, kon daw leen mu gaaw balaa moo jeex, ndaxte xam naa ni loolu lu ñuy xëccoo lay doon. Donc numéro téléphone bi nga baal ñu.
77 173 06 21 mbala 77 682 01 47.
Donc ñoo ko déggandoor. Kon sama gars yi, jël leen numéro yi mu gaaw, parce que nee naa leen ak Mame Diarra ku yéex ñàkk. Donc ñu jéem a jàll feneen, di la remercier bu baax a baax ci temps bi ñu accordé. Donc sama gars yi, ñu xuus jàll ci kanam xool yeneen gars yi.
Ey sa tailleur, yow ma woppuloo, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, yàlla la Yàlla teral. Waay waay waay, yàlla na ko Yàlla teral. Moom du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ey, yàlla na ko Yàlla teral. Sama tailleur yay na ma ñun bi ñu xuloo ma jël sama ñaw bi si laa xam ne bilaay ñaw bu baax yombul ñaw. Yow Zé Fall.
Sama gars yi, yéen a ngi ba léegi ci Ngoyane TV. Ñu nekk ba tey sur le terrain pour rencontrer ñi nga xamante ni tey ñooy acteurs yi nga xamante ni ñoom la Korité bi concerné. Ñu dugaat fii ci beneen place boo xamante ni fekk fi soxna su baax si, ñu bàyyi ko mu nuyoog yéen, présenté wu moom it, wax ñu lan moo fi tendance bi, lan moo wàcc ci bees loo xamante ni tey nit ñi dinañ ko soxla ci Korité bi. Soxna si, ginnaaw biñ la nuyoo, bàyyi la nga saafanteeg mbokk internet yi.
Waaw, salaamaaleykum waa Médina Sabakh, maa leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man Aram Wilane laa tudd, fii laa dëkk. Waaw, depuis ce temps ñuy commencé di exercer ci marché bi. Instant yi Korité bi wàcce nañ ay bagages yu bees, gis nga am na ay dàll yu rafet, ay cakos, am na mèche, am na ay leen. De toute façon waaw, bagage yi moom moo ngi nii te que prix yu xeewale la ñuy jaay fii moom, taw feex la, duñu jaay lu cher. Waaw, tur ba daa wuyu borom, loolu la. Gis nga bagage yaa ngi nii, am na ay mèche, mèche yaa ngi nii de ce côté, am na ay blonde, bleu, tout. Waaw, couleur yoo bëgg daal am nañ ko. Daal yi aussi ñoo ngi noonu. Waaw, te prix yi daal li ma la wax xeew leen. Gis nga chaîne yi tamit, yooyu yëpp gis nga ci Korité bi rek pour que askan bi gën cee mën a gis seen bopp daal. Ñun daal askan bi lañ fi nekkal, ñu ngi góorgóorlu def suñu kéem talaay kàttan pour que ñu mën a satisfaire, mën leen a satisfaire ci Korité gi daal.
Ok, tey gis nañu place bi tey ci bagaasu jigéen rek ngeen di yëngu wala góor ak jigéen yëpp, képp koo xamante ni soxla na dara lum sañsee wala am na soxla pour moom dina fi mën a ñëw?
Waaw, fii moom képp ku am soxla dina fi mën a ñëw, mais en général nag bagage yu jigéen ñoo fi gën a bari, mais góor ñi tamit am nañ fi ay dàll, diw, parfum. Waaw, instant yi moom Korité gi ay dàll ak yooyu la, mais am na ay diw, ay parfum, parfum jigéen, parfum góor, lépp moom fii moom ku fi ñëw moom incha Allah sa xol dina feex.
Waaw, est-ce que clients yi tamit yéen a ngi leen di gis ndànk-ndànk wala ba tey jii nii dara yëngoogul?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Xam naa instant yi moom dañuy xaar ba mu gën a jege si rek, mais ñu ngi gis, ñu ngi sant Yàlla daal bu baax daal. Ok.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni peut-être dinañ la seetaan bëgg fee ñëw ci place bu yanj fii? Defe naa ni fii de xanaa mën nañ ko tuddee ñàkkul dara, ndax defe naa lu waay soxla lu nekk bu fi ñëwee war na ko fekk. Donc képp koo xamante ni bëgg na fi ñëw, nan nga koy tegtalee ba mu yegg si fi?
Waaw, fii moom neex na xam. Waaw, tey que gars yi ñu ngi koy xam ndànk-ndànk. Tawfekh moom foo ko wax Médina Sabakh moom xel fii lay daj. Waaw, boo ñëwee fii nii arrêt bi foo fi yegsee moom boo laajtee Tawfekh fépp lañ lay woon, foo taxaw ci dëkk bi ne Tawfekh rek dinañ la andi incha allah.
Defe naa Tawfekh moom ku fa dugg sa lépp day mujj féex. Donc nga baal ñu joxe numéro téléphone bi pour ñi nga xamante ni peut-être mënuñu déplacé wu, ñu woote jokkoo ak yéen xam nu ñuy def ba am ci yu baax yi.
Waaw, loolu la nekk. Numéro bi 76 la 388 35 35.
Nga bantuwaat ko.
76 388 35 35.
Ok, defe naa ñoo ko déggandoo. Nee na ñoo ngi Tawféex, ñoo ngi biir Tawféex. Defe naa ni kon sama gars yi bu ngeen xoolee lii xam ne fii ku fi dugg ku nekk sa xol dina sedd, surtout jigéen ñi nga xamante ni tey bëgg nañ lu baax. Donc soxna si di la sant bu baax ci temps bi ñu accordé, di ñaan yëf yi xaw a yëngu tuuti ngeen mën ci gis seen bopp yéen tamit. Donc yéen moom dañuy des ak yéen xuus yegg ci kanam xool yeneen gaa yu baax yi nga xamante ni ñoom it ñoo ngi ci waar wi.
Mooy seenu faal. E am dem jëndal ma fi huile machine. Mbaa xaddi woo Ousseynou Fall. Déedéet. Ousseynou takam dëggul te ñëwam baxul.
Waaw gars yi, comme niñ leen ko waxee, ñun ak yéen la ba tey, yéen a ngi ci Ngoyane TV ba léegi. Ñoo ngi waat ci beneen place, fekk fi yeneen i ndaanaan, parce que nee naa leen ay ndaanaan leen kuy jàpp tissu ñëw créer ci dara jox ko nit mu sol mu rafet lool ci moom. Defe naa ni kooku mënuñ ko tuddee dara lu dul ndaanaan. Donc ku baax, ginnaaw biñ la siyaaree, bàyyi la nga nuyoog internet yi, bége leen.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal seen kii bi ngeen di def, di kontaan, di leen baalu àq ci koor gi, di ñaan ngeen baal ñàq. Waaw, di leen wax na dara affaire moom ñu ngi ci kawam rek, di ne ci événement Korité bi, di waaye li nga xamante ni mooy Korité bi, ñaan Yàlla fekke ko jàmm. Ñu ngi woo gaa yëpp, ñoom ñëpp pour ñu teew ci Korité bi daal, ñaan Yàlla fekke ko daal ci jàmm.
Tey avant ñuy jéem a xuus ci waxtaan wi, d'abord kan lañ seet si tey, ci ban bërëb lañ nekk?
Waaw, ñu ngi place Mouhamed Thiam, Bëgg Baay Couture.
Tey ñu ñëw nag ngir laaj leen fan la liggéey bi toll, ndax client yi ñoo ngi ñëw, ndaxte jamono métti na lool, ñoo ngi ñëw wala ñëwaguñ ba tey?
Waaw, ñu ngi ci kawam, client yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw bu baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax, ñu ngi ñëw. Waaye tamit ñu ngi dal di woote daal pour ñu gën a ñëw, xam ne daal affaire bi lu ci des bëreetul, ñëw na ba pare. Képp koo xam ni ku yéex daal mooy loolu. Waaw, ku toog ku ñëwul ba heure bi taraayal nga ñëw léegi, xamal na instant bi daal affaire bi ñu ngi ci kawam daal.
Di leen laajte tamit ndaxte Korité ren gi ni ngeen ko dundee ci jamono yuñ toll nii, bu jamono demoon ba toll ci moment yi nii, est-ce que ni ngeen ko nekk di dundee ren ak at yi jàll, nan ngeen koy différencier ñaari at yi bu ci tane?
Korité moom bokkut ak tabaski. Tabaski moom moo ëpp doole ci Korité, c'est que fii moom presque tabaski nañ gën a farataal ci Korité. Waaw, di xam ne waa ñi ngi sant Yàlla daal, ku si ne daal lii sa mun moom di nga ko si am incha allah, ñu ngi sant bu baax.
Mais képp koo xamante ni tey peut-être gis na la bëggoon fi ñëw pour nga ñëwal ko, foo koy yebal, fan nga koy tettal?
Mun na ñëw atelier Bëgg Baay Couture Mouhamed Thiam, Bëgg Baay Couture. Soo ñëwee si biir marché bi di nga ko fekk foofu, sooy dugg si marché bi rek moom ngay am Mouhamed Thiam. Waaw, ñu ngi woo ñoom ñëpp, gaa yëpp di ngay ñëw daal.
Donc numéro téléphone bi tamit bu fekkee mën nga koo jàllale waale rek gars yi jël ko.
Numéro téléphone bi 77 641 39 51, boobu mooy numéro téléphone bi, 77 900 641 39 51.
Ñoo ko déggandoor. Donc defe naa loolu leer na. Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg lu baax, bëgg sañse, ba sañse ngéwél comme ni ko gars yi di waxee, ñëw leen fii ci Mohamed Bëgg Baay Couture. Ñu jéem a jàll ci yeneen gars yi ci biir marché bi.
Fatou sàcc piis Ousseyn Blay jub na moom, Yàlla ko Yàlla teral. Waaw waaw, ma jël sama ñaw bi si laa xam ne ñaw bu baax yombul ñaw.
Tey Ñu nag ñoom la, ñu nag ñoom la guddi gi yëpp, ñu nag yéen la lay wax, parce que yéen it yéen a saxoo di seetaan lii di Ngoyane TV saa su ne, def ko ci seen xol, def ko muy seen chaîne. Donc ñu ñëwaat ci beneen place su tailleur, fekk fi suñu Baay Faal bi. Donc balaa dara ñu bàyyi ko mu saafonteeg yéen mbokk internet yi, ah ñu jéem ko am tuuti luñ ko laaj ci xew mi. Donc ku baax, nuyu nañ la.
Siyaar nañ leen bu baax a baax, leen bëggee, leen jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, di kontaan si interview bi ngeen ñuy defal nii, waaw, si Ngoyane TV quoi. Waaw, ndeg luñ ci def rek day mel ni ñun ñoo ko moom. Waaw, affaire yi moom, ñaw mi moom, macha Allah, ñu ngi sant daal. Nu mu daan demee nag comme at yee passé ak at yi demeewul noonu, mais ñu ngi si dàq suñu wërsëg di sant daal. Ndek dernière minute yi daal la gars yi di ñëw, ndek clients yi moom sincèrement dernière minute la ñuy ñëw, xawoon nañoo tiit quoi, mais léegi moom ñu ngi sant bu baax si affaire yi quoi. Ndek benn benn yaa ngi ñëw, ku si nekk da nga am loo xam ne maanaam da nga ko demee marché daal, waaw.
Donc maanaam yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax, client yaa ngi commencé di ñëw.
Waaw, clients yi moom benn benn rek, comme dab, comme nu mu daan demee at yee passé bokkut ak comme pour l'instant nu muy demee nii. Ndek ren moom ku xam jamono bi xam ne dafa changé, xaalis amul, ba pare nit ñi bëgg nañ, mais tamit ñu ngi góorgóorlu daal. Waaw, mais nu mu daan demee at yee passé at yi bokkul, ndek affaire bi léegi dafa changé lu bari, waaw.
Ok, donc loolu leer na. Tey nga fàttali ñu ñoo ngi ci ban bërëb lañ nekk nii tey, kan lañ seet si tey?
Waaw, yéen a ngi seet si Ndaamal Daaru Couture fii. Waaw, bërëb bi moom Ndaamal Daaru Couture la tudd. Waaw, fii mooy bërëb bi. Gars yi ñoo fi ne, ñoom Yaama, Mama Ndiaye, Assane, gars yi ñoo fi ne. Client yi, yaa ngi gis client bi toog sax ñawam lay jël si nii. Xam nga comme noonu lay demee rek, fii moom mooy Ndaamal Daaru Couture daal, waaw.
Donc mën nañu wax ni ba tey jii nii ku amoon ñoom xamul fu mu koy ñëwee, bu ñëwee Ndaamal Daaru Couture mën ñoom mën na sotti fii ak bés bi.
Incha Allah, ñun moom waaw, lu gars yi di wax rek ragaluñ loolu quoi. Ñun ba jouru julli sax soo indee ñaw dañ koy jël, ndeg loolu moom ragaluñ ko. Waaw, ñoom xam nañ si dara sax, waaw, macha Allah.
Waaw, donc ku bëggoon a ñëw, ko koo xamante ni tey peut-être bëggoon na ñëw pour nga ñëwal ko, fan nga koy tegtal pour mu mën fi yegg si?
Waaw, soo ñëwee marché central bi, xam nga marché bu dëkk bu ne am na marché central. Fii mooy marché central bi. Soo rombee arrêt Jakarta rek, soo ñëwee si marché Maam Jaara fii, xam nga fii marché Maam Jaara la tudd. Mais ruq bi moom mooy ruq dal jàmm. Waaw, ruq dal jàmm la quoi. Soo laajtee dal jàmm, soo laajtee Ndaamal Daaru Couture rek nañ la ko won incha Allah, waaw.
Nga baal ñu joxe waale li nga xamante ni mooy numéro téléphone bi pour gars yi mën ko am tamit mën a jokkoo ak yéen.
Waaw, numéro bi moom waaw 77 la, 687 60 42. Waaw, ñu bamtuwaat ko 77 687 60 42, macha Allah.
Ko déggee, c'est Ndaamal Daaru Couture, foofu lañ nekk nii. Gars yi nee neen ragaluñ yoole. Kon yéen ñi nga xamante ni tey yéen a am seen ñëw ba léegi amagu leen fu ngeen ko yóbbu, bu ngeen fi ñëwee dinañ leen ko ñëwal, ngeen jot ko balaa bis bi, mën a def seen wàll yéen it ci xew mi. Donc di la sant bu baax, di la gërëm. Ñu jéem a xuus ci kanam, xool waat yeneen gars yi nga xamante ni ñoo nekk ci waar yi. Waaw sama gars yi, gis ngeen comme ni ngeen ko waxee, fi mooy ruqu dal jàmm. Ñoo ngi ci biir marché bi ba léegi, muy marché Mame Diarra, ruqu dal jàmm comme ni ko suñu waa ji waxee. Fekk fi gars yu baax yi, ñoom daa mel ni ñoo ngi ci waar yi nekk di dagg, muy lu jafe, ndax nee naa leen ah ñiy jàng ñëw ñëpp lii moo leen të, ñu ñëw fekk ndaanaan bi mu ne ci ñëw mi nekk ci bula bu baax bi. Xaw ma ku ko moom nag, wante xam naa ni bu ma ci mënoon a am yóbbaale ma nit dina ci baax torop. Ku baax, ginnaaw biñ la nuyoo, bàyyi la nga saafanteeg li nga xamante ni mooy mbokki internetu Ngoyane TV, ñu jéem la am tuuti lu ñu waxtaan ak yow.
Waaw, asalaamaaleykum waa Ngoyane TV, ñu ngi leen di ziar kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu seen jotaay bi, parce que lii tey da ngeen ñu bett. Bett ngeen ñi, ñu ngi rafetlu tamit seen télé bi. Vraiment émission yi am na solo trop, lii moom kontaan nañ ci bu baax a baax. Tey jii bu ngeen xoolee lii di ko defal tailleur yi, lii mbégte la. Waaw, dañuy jàllale fu ne. Waaw, ñu ngi leen di jaanal rek affaire yi gën a yokku ba saawaan baawaan ba ñëpp xàcc ci barkeb Seydina Mohamed. Waaw, di waajal nag suñu défilé bi après
Korité bi incha allah. Waaw, ñu ngi ci woo waa Médina Sabax yëpp ak lu ko wër tund bi yëpp. Waaw, fii ba Dakar gars yi dañuy ñëw incha allah bu soobee Yàlla. Te boobu waa Ngoyane TV dinañ ko teewee bu soobee Yàlla incha allah. Jaajëf.
Donc defe naa ni défilé boobu c'est une information de taille après Korité incha allah. Kon gars yi xam naa ni dinañ ci gën a waxtaan, dinañ ci gën a xuus. Ci Korité lañ nekk tey, ñuy fekk la nga tiim li nga xamante ni mooy tissu bu yanj bi nekk di dagg. Donc mën nañu wax ni liggéey bi fi mu toll nii, ah, yéen a ngi ci kawam bu baax, yéen a ngi gis seen bopp.
Waaw, pour l'instant nii moom ñu ngi gis suñu bopp, parce que de débuté bi moom taroon na trop, mais léegi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Affaire yaa ngi ñëw, client yaa ngi ñëw. Waaw, neen gën a ñëw rek, parce que ñun tamit client yi ñoo ñu mën a jàppale. Waaw, ñi liggéey, parce que dëkk bi tamit bëgg nañ ñu liggéey. Bëgg neen fi def loo xam ne nii bëgguñ kenn di génn si àll bi di dem di uti leneen. Te loolu yëpp ñun ñoo ko mën a liggéey suñu dëkk, parce que da gëm neen suñu bopp. Waaw, ñu ngi def di toppatoo suñu dëkk. Waaw, di sañceel gaa yi nga xam ne ku génn dina xam ne lii kat ay tailleur Médina Sabakh ñoo fi jaar. Waaw, loolu yëpp bëgg neen ko. Waaw, te loolu yëpp ñu ngi ciy dox, te incha allah lépp dina kii. Waaw, parce que da fii moom tailleur yi ñun ñëpp benn leen. Waaw, te tey ji ñu ngi liggéey loo xam ne macha allah. Waaw, képp ku ko gis rek di nga kontaan. Waaw, ñu ngi sant tamit suñu waajur yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, di sant tamit aussi ñi nga xam ne ñoo def métier mi ci ñun. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, parce que tey ji bu ñu demee ba man lii rek Yàlla ak ñoom la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax di jaajëfal waa Ngoyane TV.
Donc tey ñoo ngi ci ban bërëm lañ nekk nii, ci ban place, pour ñi nga xamante ni bëgg nañ fi xam ngir ñëw jëflante ak yéen lu baax?
Waaw, fii mooy Dal Jàmm Couture. Dal Jàmm Couture, yaakaar naa bañ koy dégg yàgg na. Waaw, ay ati at si ginnaaw leen ko tuddee Dal Jàmm Couture. Ñun suñu ruq rek mooy Dal Jàmm Couture. Waaw.
Donc mu nekk Dal Jàmm Couture, ñu nekk tamit ci ruqu Dal Jàmm. Defe naa ni kon mën naa ni ñoom ñoo moom secteur bi. Donc numéro téléphone bi pour ñi nga xamante ni bëgg nañ leen contacter.
Numéro téléphone bi 77 944 67 21. Waaw, na ko client yëpp jël. Waaw, ku ñëw rek am na yeneen yoo xam ne yu gën a garaaw yooyu la, te ñu ngi koy waajal ci tabaski bi incha allah. Waaw, képp ku yéex nag moom da ngay ñàkk moom. Waaw, te ñu ngi waajal yu gën a garaaw yooyu. Waaw, bëgg neen daal bu ñu génnee ci événement Korité bi rek taxawal suñu défilé boobu ñu doon préparé. Nga xam ne moom leen defoon daaw. Buñ si génnee rek ci Korité bi rek bëgg neen ko def incha allah. Te ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, bëgg nag waa Ngoyane TV def ci lu rëy. Waaw.
Incha allah. Ok, comme ni ngeen ko déggee, defe naa wax na leen li nga xamante ni mooy place bi, jox leen numéro téléphone bi, kon yéen a ci des. Donc ku bëgg lu baax, nee naa la ñëw ñoo yi ma jàkkaarloog ni saa yi, defe naa ni moom client mi daa mel ni bleu daal moo dee ci seen xol yi, ndax defe naa ni bleu bi ma jàkkaarloog moom, bu fekkoon ma nekk borom soxna moom dama koy daal di jël rek yóbbaale kër ga. Donc noonu lañ koy defee, jéem a xuusaat ci kanam, xool yeneen gaa yu baax yi nga xamante ni ñoom it ñoo ngi ci marché bi, nekk ci waar yi. Donc di leen jaajëfal bu baax, xam naa ba beneen yoon rek incha allah, comme ni ngeen ko waxee. Ñoo ngi ci marché bi ba tey nii, ba tey ñoo ngi ruqu Dal Jàmm. Dal Jàmm, comme ni ko gaa yi waxee, defe naa ni fii ku fi ñëw ku nekk di nga am jàmm ak tawféex. Ñu ñëw nag fekk soxna yu baax yi ak ki nga xamante ni mooy borom bërëb bi, ñoom it ñu nekk ci yëf yi di tànnal seeni doom, di tànn ñoom it loo xamante ni tey moom la ñuy sañsee ci korité bi. Donc ñu daal di fekk fi ku baax ki, di ko nuyu, bàyyi ko mu saafanteeg yéen mbokki internet yi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay naa leen ku baax, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di leen wax waaw bisimilah, kër gaa ngi nii. Fii mooy say kaay sañse bu Alaaji Seen, ñu leen di wax diwaan bi, diwaan bu bees la nag. Bagage yaa ngi fi, diw yaa ngi fi, yére xale yaa ngi fi, yére mag yaa ngi fi, waaw, yëpp a ngi fi macha allah. Waaw, te prix bu yomb la aussi. Waaw, ñuy woo ñëpp pour événement bi quoi.
Donc defe naa bërëb bi moom woo na ñëpp, kaay sañse lañ wax. Kon yow mi nga xamante ne yaay seetaan Ngoyane TV, kaay sañse fii nga xamante ni mooy bërëb bi. Papa, fan lañ nekk, ci palaasu kan lañ nekk, wala bërëb bi nan la tudd?
Waaw, fii mooy Dal Jàmm. Waaw, fii mooy Dal Jàmm, angle Dal Jàmm. Waaw, bitig Alaaji Seen, ñu gën koy xam Leuz. Waaw.
Donc ñoo ngi Dal Jàmm comme niñ leen ko waxee, kaay sañse La bërëb bi tudd. Comme yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen yu baax yi ngeen jàkkaar lool. Donc papa, est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci li nga xamante ni mooy korité bi? Ndax fekk nañ fi am ñuy tànn ay tissus, donc dafa mel ni yéen a ngi gis seen bopp bu baax ci fête bi.
Oh, des na nag, des na, des na vraiment. Waaw, gaa yi ngi benn benn nag, mais des na comme par rapport ak nu ñu xamee woon événement ak léegi, am na différence, am na différence bu baax. Ndaxte moment bi dañ daan fekk ñuy def tës di jaay bu baax, mais gis nga ko benn benn. Yaa ngi gis xaddi woon naa si ba naroon a ñibbi ndek dëkk bu dëgër bi, mais nag sant Yàlla nag ñu ngi benn benn, macha Allah, waaw.
Donc loolu yow nga yaakaar ni peut-être xaalis a ñàkk wala nit ñi ñoo faratalul li nga xamante ni tey mooy fête bi?
Non, xaalis rek, ndax jullit moom mëntu ñàkk a farataal feetu jullit. Waaw, mais dëkk bi moo dëgër. Waaw, dëkk bi moo dëgër, loolu moom dafa feeñ si côté yëpp daal. Waaw, loolu moom xam nañ ne dëkk moo dëgër, nit ñi bëgg nañ, mais am-am bi moo des. Waaw, am-am bi moo des vraiment.
Donc defe naa ni ku fi ñëw ma jàkkaarloog yére xale yi ak li nga xamante ni mooy robe yu baax yeeg li nga xamante ni moom la jigéen ñi di jëfandikoo, ndaxte mën naa ni feet yi moom jigéen ñee ko gën a farataal. Donc nga baal ñu jox li nga xamante ni joxe li nga xamante ni mooy numéro téléphone bi pour ñi bëgg a ñëw ci bërëb bi wala ñi la bëgg a contacter.
Waaw, numéro téléphone bi 78 la, 313 25 15. Waaw, 78 313 25 15. Ku si woote rek di ñuy jot, incha Allah ñu teg la si yoon bi ba nga yegg si bu neexee Yàlla, waaw.
Incha Allah, comme ni ngeen ko déggandoo, numéro téléphone baa ngi noonu. Donc yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen sañse wala sañseel seeni doom, ñoo leen fii nga xamante ni mooy Kaay Sañse, boutique Kaay Sañse. Ah, bu ngeen ñëwee jëflanteeg ñoom lu baax, ndax defe naa ni yu yaañ yi ku ko gis ku nekk diñ ci bëgg. Donc noonu la ñuy def xuusaat ci biir, ndaxte ñoo ngi ci marché bi, pareeguñ. Ñoo ngi ci marché bu Médina Sabakh ni ñëw fii nga xamante ni tey ñii mënuñu tudd tailleur, mënuñu tudd ñëw te tudduñu leen, muy mercerie. Defe naa ni bu tailleur demee ba ñëw, li muy def ci ñëw bi yëpp ci fii bërëb yi la jógee. Donc ñu ñëw fekk ci suñu papa ju baax ji, bàyyi ko mu nuyu leen, saafante yéen, ñu xuus ak moom ci waxtaan wi. Papa, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay nuyoo, di nuyu mbokki àdduna yëpp, di wax baat yi nga xam ne moom la ñu war a wax: asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen sant si taxawaay bi ngeen am ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi doxal daal, yéen a ngi doxal nag dot li ngeen di doxal tamit lu baax, lu baax nag dëgg-dëgg képp ku la ci yow rek war na la ci yiw. Dëgg-dëgg ñin amuñ lu dul dëkk bi, te wax dëgg Yàlla yéen a ngi see jàppalante ak ñin, parce que yéen a mën a yaatal liggéey bi, ndax tailleur mënta dem sans mercerie, mercerie mënta dem sans tailleur. Te wax dëgg Yàlla dëkk bi mboolem tailleur boo xam ne rek mu ngi ci dëkk bi fii di liggéey, wax dëgg Yàlla dafa am ak man connaissance boo xam ne connaissance bu rëy la, ndax ñoom ñëpp bu ñuy jënd bagage à chaque fois seen xel daf ñuy daj. Kon ñi ngi sant mboolem tailleur yi di wax ne yéene nañu lañ xam bëriwut, waaye jox nañu ko ci yéene. Ñi nit li ñu xam bëriwut, waaye delloo nañ leen ko ci yéene. Kon dëgg-dëgg ñi ngi ñaan Yàlla daal dëkk bi Yàlla doxal ko ba daf fi naataange, daf fi ay yokkute si ay place, si ay hubbeeku, si ay xiwal. Rawatina tamit télé bi nga xam ne ñoo jóg tey pour wax dëgg Yàlla di yaatal taaru dëkk bi, liggéey dëkk bi ba nga xam ne si anam bu rafet. Ñu ngi leen di ñaanal télé boobu tamit Yàlla daf ci yokkute ak barke ak sutura.
Donc papa, comme ni nga ko waxee, duñu wax mercerie te waxuñ tailleur, duñu wax tailleur te waxuñ mercerie. Donc defe naa ni ñaar ñooñu seen kàddu benn lay doon. Tey li nga xamante ni mooy korité bi, est-ce que yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax, ndax tailleur yi ñoo ngi am ñëw bay tala ñëw fii ngir wut ci ay bagages?
Waaw, ku ñu xam-xam ne métier mi depuis ñu commencé liggéey, ñu ngi ñu commencé si jaay mercerie. Kon xaj na yàggaguñ fi, waaye nag lii yëpp liñ ci amagum xaw na yàgg tuuti. Nu néew néew am na luñ ci xam. Waaw, fii nag bagage bu waay bëgg rek bu fi ñëwee mën nañ ko am. Ba même bu fi nekkul si bu fi nekkul léegi léegi sax, suñu xëyee rek bu ñu ootee dañu koy tegal muy nit ñi ko amul benn bagage boo xam ne waa Dakar ñu ngi koy liggéeyee te waa Médina Sabakh mën nañu ko liggéeyee. Parce que léegi maanaam mbiram xarale gi dafa yaatu ba tax na loolu ñuy wax WhatsApp Wala téléphone tax na lépp, bépp bagage bu ma nit commande rek, su ma xëyee rek daanaka damay daay fekk ma mën ko koo libéré, parce que su ma wootee rek ñi tegal ma ko ci oto wala ñi tegal ma ko fu mën a fu ñu ko mën a teg rek ba ma jot. Kon amul benn bagage boo xam ne Dakar tey ñu ngi koy liggéeyee te Médina Sabakh amuñ ko. Loolu dëgg-dëgg dafay desee ni si client yi rek, buñ ko bëggee rek tey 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 wala suba suba rek dama koy indi.
Yow da ngay jaay en gros kese ngay jaay wala détail kese moom ngay jaay pour ñi nga xamante ni dañuy bëgg jënd lu bëri stocké ko?
Waaw, si wàllu woowu tamit ñaari mbir yëpp dinañ koy jaay. Dinañuy jaay en gros, dinañuy jaay détail, dinañuy jaay en gros, dinañuy jaay détail, parce que bëri na ñoo xam ne ñu ngi laan dem Dakar wala ñoo xam ne ñu ngi laan dem Gambie doon jëndi bagage. Fu mu toll nii man maa leen di jaay bagage, parce que su ma demee, su ma ñëwee du ma leen tegal ci bagage bi lu bëri. Daanaka dama leen ci tegal, dama leen ci teg, dama cee teg tuuti rek, ñoom it si boobaa tamit ñu mën si am dara. Loolu tax ñoom ñu doog a sawar a bàyyi ko si gox bu nekk ñëw fii di jënd bagage par en gros, waaw.
Donc defe naa ni ku dégg loolu xam ne ah loolu taw féexe na loolu. Donc di la sant bu baax d'abord ci temps bi nga xamante ni accordé nga ñu ko, ndax ci liggéey lañ la fekk nga dagg ko may ñu waxtaan wu gàtt wi. Donc ñoo ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, peut-être di leen jox dig daje tamit ba beneen, ndaxte buñ parité paree ci Korité bi ñoo ngi waajal li nga xamante ni mooy Tabaski ak yeneen feet yi ni mel. Donc noonu lañ koy defee sama gaay. Bërëb bi fan la? Ñu fàttali ñu tur bi.
Waaw, bërëb bi fii mooy marché. Man nag maa ngi dëkkee si marché bi fii. Man maa ngi tudd Ibrahima Touré. Waaw, nekk si marché bi. Yaakaar naa am na ñuy wax beneen koñ bi di wax dalal jàmm. Waaye nag fii nag mooy agsi si jàmm. Waaw.
Ok, kon agsi ci jàmm. Nga baal ñu joxe waale li nga xamante ni mooy numéro téléphone bi, kon ñi nga xamante ni tey bëgg nañ jàppante ak yow.
Waaw, képp koo xam ne bëgg na jàppante ak ñin, moo xam si bagage bu ma mën a soxla, numéro téléphone bi 77 la, 431 54 69.
Defe naa loolu leer na. Kon sama gars yi, yéen dañuy continuer ak yéen, moom ñu jéem ko bàyyi mu dellu ci liggéey bi. Ñu nekk ba tey ci fi nga xamante ni mooy marché bu Médina Sabakh, ñëw nag ci beneen bërëb. Kii nag mën naa wax ni ah moom suñu nit la, ah suñu nit la, yàgg nañu loolu. Donc ñëw fekk ko fii. Balaa d'abord ñuy xuus ak moom ci waxtaan, dañ koy bàyyi rek mu présenté wu, saafante ak yéen mbokku internet yi. Ku baax.
Asalaamaaleykum waa Médina Sabakh ak li ko wër, maa ngi leen di ziar. Waaw, di leen baalu àq si koor gi, teg si di leen baalu àq. Waaw, merci.
Waaw, donc comme niñ leen ko waxee rek, moom c'est l'homme aux deux facettes. Ku ko ñi ko xamee ñoom, defe naa ni dinañ xam bu baax fi may waxee. Tey ñoo ngi ko fekk fii mu toog ci machine am, nekk ci waar wi. Donc dañuy laajte d'abord ban bërëb lañ nekk tey ak kan lañ seet si.
Waaw, bërëb bu ngeen nekk fii diwaanu Médina Sabakh la, seen biir marché bi. Kuñ teewal fii fekk si ko fi mooy Ibson ji, ñi gën koo xam ci Ibra quoi. Waaw, ña nekk ñaari façon, day rap en plus, waaw, day ñaw quoi.
Ngeen ko déggee, day rab, day ñëw. Tey nag ñu fekk ko ci ñoom mi. Donc di laajte rek nan ngeen dundee li nga xamante ni mooy Korité bi, ndax ñëw yaa ngi ñëw, yéen a ngi ciy gis seen bopp wala ba tey ji yëf yi daa des?
Waaw, ba tey ñi ngi siy gis seen bopp, mais nekkut 100%, ndaxte at yee ñi romb dafa mel ni moo gënoon quoi, mais ren moom dafa mel ni affaire yëpp dëgër quoi. Te korite gi gars yi nuñ fonkee tabaski bi, fonkee wuñ ko korite gi quoi. Day des ndax ci seen wàllu ñawul daanaka xale yi rek la ñuy ñawal quoi. Waaw, mag ñi moom tabaski bi la ñuy gën a ñawul, waaye dara ak nu mënti demee rek sant Yàlla quoi.
Mais ak nu mu mën di mel, yéen nu ngeen jàppee loolu? Peut-être dëkk bee ñàkk xaalis wala faratal bi ñu ñàkk a faratal li nga xamante ni mooy korité bi moo ko waral?
Waaw, si ñaari fànn yëpp dana ko waral. Waaw, ndaxte ñàkk xaalis lay doon wala dëkk bee dëgër wala des nañ ko farataal noonu. Waaw, ndax tabaski bi moom la gars yi gën a jox farata ak gëdd quoi, moo tax ñaw yi demee noonu quoi.
Donc mën nañu wax ni Ibson ji moo ngi ciy gis boppam, mais du comme at yi passé.
Yes, mais dara sant Yàlla rek, xam nga lu Yàlla dogal si jaam moom sant ko rek kay war quoi. Yes.
Donc tey peut-être xew ñëw yi, ñi bëgg a ñëw lu ñoo ngi ci yoon. Tey ku bëggoon ñëwoon yoroon ñoom bëgg koo ñëwlu, nan lay def ba yegsi ci Ibson ji? Nga baal ñu joo fàttali leen bërëb bi ak jox leen tamit li nga xamante ni mooy sa numéro téléphone.
Waaw, Ibson ji, boo ñëwee fii, boo laajte Ibson ji wala Ibra rek, xam naa ne moom bu fekkee am na ñu ko umpale wala ñu ko réere it bëriwut. Waaw, boo accès si town, boo laajte Ibson ji rek, gars yi danañ la wan fii place am. Waaw, wala nga ne place Golden rek, gars yi daanaka xam nañ ko. Te numéro téléphone am 77 321 74 85. Waaw, lépp loo bëgg si wàllu ñëw rek, boo fi teewee, gars yi dañ la ko defal ba mu nice quoi.
Ok, comme ni ngeen ko déggee, lépp loo bëgg ci wàllu ñëw ak modèle bu mu mën di doon, bu mu la jaaxal, boo ñëwee Ibson ji dina la teg ci axe, dina la soppi ndaanaan comme ni mu leen ko waxee, ndaxte moom ndaanaan la. Donc du defar kenn koo xamante ne doo ndaanaan, kum laal ku nekk ndaanaan ngay doon. Ma sàcc wax leen mooy borom 777. Donc loolu ci beneen domaine la. Di la remercier bu baax, di la sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla client yi ñëw jéem a ñëw, ndaxte fête bi jotagul. Donc defe naa ni ku ñëw ku nekk bu ñëwee bu indee ñoom dina sotti.
Waaw, incha allah, incha allah, képp ku ñëw rek si, waaw, li nga fi séentu dana kawe, gën a kawe sa njort. Waaw, ba da am doo am lenn loo xam ne da nga ko ciy réccu ko.
Waaw sama gars yi, comme niñ leen ko doon waxee sànq rek, defe naa ni ainsi moom xaw nañu génn li nga xamante ni mooy marché bi, ñu ñëwaat ci beneen bërëb, fekk fi tamit ay ndaanaan. Man moom ay ndaanaan laa leen di tuddee, parce que c'est des créateurs, des génies laa ko mën a wax. Donc fekk fi ku baax ki moom mu nekk ci ñoom mi. Avant tout d'abord ñu bàyyi ko mu nuyu wanteeg yéen mbokki internautes yi, ñu xuus ak moom ci question yi. Ku baax.
Ziar nañ la, ziare gaay yëpp, nuyu waay dëkk bi ak mbokk mi ma seet si tey, di leen kontaante si ñëw bi ngeen ñëw fii quoi. Waaw, da xam ne lii moom nit rek moo ko man am yëg-yëg ci nit ku bu baax. Ñëw seet si ko mu jaral la nga ñëw place am. Loolu yëg-yëg la quoi. Di kontaante si déplacement bu baax a baax, waaw.
Ok, tey ñu ñëw fekk la ci sa machine nga nekk ci ñooy. Donc mën nañu wax ni yow moom peut-être ñooy moom xew mi doo bokk ci ñi naan ñoom gisuñ ci seen bopp.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Waaw, comme quoi li ñu wax moom rek, Médina Sabakh moom boo ne Médina Sabakh rek, boo génnee sax ne Médina Sabakh laa dëkk, gars yi dañ lay respecté. Surtout maa nga nekk fi di liggéey quoi. Waaw, moom duñ def loo xamante ni naka su dul noonu la. Ku fi andi si ñaw dañ koy jël te ku nu mu waree ñawal la ko, nga kontaan si bu baax a baax. Loo ñu sant rek ñu defal la ko ci kàttanu Yàlla quoi. Waaw, loolu daal moo ñu tax a jóg. Waaw, bëgg gars yi kontaan rek, def ba mu baax. Waaw, ñaw ñaw yu toog. Waaw, def lu xew si jamono quoi, yaa ma gën a xam. Waaw.
Donc comme que bëgg gars yi def lu baax, léegi ñi bëgg a def lu baax ñoom nan lañ mën a def pour ñëw fi? Bërëb bi nan la tudd ak lan mooy numéro téléphone bi?
Fii bërëb bi mooy Tunkara Couture lañ koy wax. Waaw, gars yi gën koo xam si El Hadj Tunkara. Waaw, ku bëgg lu baax rek da ngay ñëw fii quoi. Affaire bi fii la nekk. Gars yi xam nañ loolu, waaye Médina Sabakh xam nañ loolu. Waaye Ngoyane TV tamit xam nañ loolu bu baax a baax a baax. Gars yi ñu ngi may dégg. Waaw, noonu la demee nag.
Donc nga fàttali ñu numéro téléphone bi.
Téléphone bi 78 312 07 58. Beneen bi Tigo bi 76 337 40 69. Waaw, ku bëgg a jot El Hadj Tunkara rek foofu nga koy jaaree. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Donc ñoo ko déggandoo, Tunkara Couture nee na képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, bëgg nga sañse génn ñu ne saay foo ñëwee lii, ñëwal fii nga xamante ni mooy Tunkara Couture. Donc yéen ñi nga xamante ni yéenay soxna yi wala góor ñi nga xamante ni ñoom it bëgg nañ lu baax, ñëw leen chez Tunkara Couture, ndaxte ñëw yi yànj yi ku gis xam ni fii mbir a ngi fi. Donc yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ci mbir moomu, ñëw leen fii nga xamante ni mooy Tunkara Couture. Donc ni noonu lañ koy continuer jéem a jàll ci kanam ci yeneen gars yi nga xamante ni ñoom it ñoo ngi ci waar wi. Ñoo ngi ci marché bi nekk di xool ñi nga xamante ni ñoom laa tuddee ndaanaan yi. Donc ñu ñëwaat ci beneen bërëb, beneen place, fekk fi beneen téer bu mag. Moom it balaa tout d'abord dañ koy bàyyi mu nuyu yéen mbokk internet yi, jéem a présenté wu, wax ñu fan lañ nekk nii tey.
Waaw, yéen a ngi mel na Sabax ci yoonu Bumbane bi. Xam naa gars yi xàmme nañ ko bu baax. Waaw, tudd Babacar Touré, Dëkk Jéeri Kaw di liggéey fii Médina Sabakh. Waaw, noonu la demee.
Ok, donc c'est chez Babacar Touré, ñu ñëw fi tey seet si ko. Tey Babacar, ñu lay laaj rek ndax yow noo dundee li nga xamante ni mooy feetu Korité bi, préparation bi, nit ñaa ngi, client yaa ngi ñëw wala ba tey yëf yi des na?
Préparation bi, nit ñaa ngi ñëw ba léegi, parce que xaalis moom xam nga parfois ni kenn ku ne ak ban heure nga ciy jot, comme ça noonu la mujjee, noonu lay demee. Mais daanaka daal moom mag ñi moom ñëwuñu normal, mais xale yi moom ñu ngi leen indil, parce que daanaka li ëpp moom ay ñëw xale la fi lay doon fii, loolu la.
Donc mën nañ jàpp ni dafa mel ni mag ñi moom dañoo jël yëf yi bàyyee ko xale yi. Donc tey nan nga ñuy wax bërëb bi, ku fi bëggoon a ñëw indi ñëwam ngir ñëwlu si, nan lay def ba yegg si fi? Nga baal ñu joxaale tamit li nga xamante ni mooy numéro téléphone bi.
Bërëb bi jafewut a xam de, xanaa ne xam naa kii tur bi moo des rek, mais ji bërëb bi moom jafewut a xam. Mais ku fi bëgg a ñëw comme ça mun nga laajte Babacar Touré, mais sama tur bi gars yi gën a xam moom Bakka la. Waaw, parce que depuis ma nekk ci place pan Baye Papa Goumba Touré yi boobu ba léegi ñi ma xam ñi Bakka lañ xam ci man, loolu moo tax ñi rarement sax ñi xam ci man Babacar bi. Mais sama numéro moom 77 la, 916 07 59, loolu mooy numéro bi. Ku ko en cas ku ko lii, ku ko bëgg, ku fi bëgg a ñëw te xamu fàtt na tur bi comme ça, 916 07 59, waaw, noonu la demee.
Ok, donc ñoo ko déggandoo, numéro baa ngi noonu, expliqué na leen tamit place bi fi mu nekkee. Donc defe naa ni yéen a ci des, même bu dul Korité bi tamit yeneen événement ñoo ngi fi, mën ngeen ñëw jëflante ki nga xamante ni mooy Bakka comme ni mu ko waxee. Donc di ko sant bu baax moom it, di ko gërëm ci liggéey lañ ko fekk mu dagg ko accordel ñu temps bi. Donc ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu jéem a jàll ci kanam xool yeneen gars yi tamit ñoom nuñ fa nekkee. Yéen a ngi ci Ngoyane TV, ñu ñëw fii ci beneen bërëb comme niñ leen ko waxee tey téer yi ñoo aaye, mënoo ne Korité wala Tabaski wala yenn événement yi te tuddoo téer. Donc ñoom la ñu seet si woon tey, ñu ñëw fii ci bërëbu benn ndaanaan, parce que ndaanaan yi laa leen tudde. Ñëw bàyyi ko mu nuyu d'abord yéen mbokku internet yi, présenté wu, wax ñu bërëb bi, turu bërëb bi fi ñu nekk. Bu dee mën nañu jox numéro téléphone am pour yéen ñi bëgg a liggéey ak ñoom, mu joxaale ñu ko. Ku baax, ñu nuyu la, bàyyi la ak mbokku internet yi.
Waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp, yéen ñu ñëw fii ci atelier bu ñuy wax Kébé Frère Couture. Waaw, di leen bëggee yéen ñëpp, di leen wax ne dalal leen jàmm ak salaam. Waaw, di leen sant tamit bu baax a baax a baax ci teewaay bi, waaw.
Kébé et Frère Couture ñoo ko déggandoo. Donc tey ñu nekk ci li nga xamante ni mooy Korité bi, ñëw fekk leen ngeen nekk ci ñooy. Donc mën nañu wax ni yéen moom yéen a ngi sant Yàlla bu baax, ñoo yaa ngi ñëw, client yaa ngi ñëw.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax parce que Korité moom mooy loolu, fii moom doxul doon normal, mais nag ñoo ngi sant alhamdulilah. Waaw, lépp lu ñu indi daal dañ koy dóor fët fët rek mu pare ñaar ci leneen. Waaw, c'est ça quoi.
Dama ñëw nag seetlu fii loo xamante ne tey peut-être mën naa ni seetlu ma ko fu bëri, ñëw fekk fi xaw ma ñëw góor la, xaw ma dama juum. Defe naa ni kon loolu nekk na loo xamante ni yombul ci téer yi. Man téer yu bëri dama leen di tooñ ne leen xanaa jigéen ñi rek ñooy ñëwlu, ñu ñëw fekk fi ñëw góor. Kon donc defe naa ni yéen a ngi yëngu ci li nga xamante ni mooy ñëw góor ak ñëw jigéen, ku fi ñëw dina gis boppam.
Waaw, fii de moom ku fi ñëw moom di nga gis lépp, di nga gis ñawi góor, di nga gis ñawi jigéen. Waaw, mais nag man moom sama part moom damay ñawi góor lay gën di dóor. Waaw, ñawi góor lay gën di dóor, des fois nag ma ñaw ñawi jigéen comme design oui, mais nag ñawi góor laay gën di dóor daal, incha allah moo tax ngeen ñëw fekk waaw.
Defe naa ñoo ko déggandoo. Tey ku fi bëggoon a ñëw ñëwlu, comme nee nga ci ñëw góor yi ngay gën di yëngu, góor ñi nga xamante ni tey mën naa ni nayuñ ñi man bëgg nañ ñëwlu sol lu rafet, nan la ñuy ñëw ba nan la ñuy def ba yegg si fi, ak tamit numéro téléphone bi bu doon mën nañ ko am.
Waaw, fii de moom jafewut xam moom, fii moom Tout près ab kër Aliou Monsieur Touré, buñ ko xamut. Waaw, ci étage bu ñuy defar bees. Waaw, atelier bi nag moom boo ñëwee Baye Fall kese ñoo fi nekk, ay Baye Fall kese. Ale ngi fi, Yaayaa ngi fi, Malick ngi fi. Waaw, sama numéro téléphone moom 77 la, 303 21 37, boobu mooy sama numéro Orange. Waaw, ku fi ñëw nag bëgg lu rafet rek, lu aara rek, fekk ñu fii tout près kër Aliou Touré. Waaw, ci étage bi ñun ñu ngi foofu. Waaw, di door lu aare, ñawi góor yi mool, ñawi jigéen yi mool, design. Waaw, fii moom kulluhum moom boo bëggee design bu rafet rek ñëwul fii. C'est ça, merci nag.
Defe naa ñoo ko déggandoo ma. Kon nag yéen góor ñi gaaw leen, comme ni ko Youssou Ndour waxee rek, góor day gaaw mbaa muy luxus. Donc daw leen gaaw ngeen ñëw fii, ñu ñëwal leen xaftaan yu baax, ndaxte nee naa leen lii ma gis ci kaw machine bi nii, saawaay ku ko sol ku nekk boo amuloon jabarit defe naa ni yow la ñuy ñaan si indi la guro. Defe naa ni loolu leer na. Kon nag saa yi ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci temps bi nga xamante ni accordé nga ñu ko, di la ci sant bu baax, jéem a xuus ci kanam. Nee naa leen c'est Ngoyane TV, ñun ak yéen la tey guddi gi yëpp incha allah. Waaw gars yi, ba tey ñoo ngi ci suñu reportage. Nee naa leen te jamono yi tailleur yi ñoo moome, ah même bu ci ñeneen bokkee it, mais tailleur yi moom defe naa ni am nañ ci wàllu am solo. Donc ñu ñëwaat ci beneen bërëb fii, fekkaat fi keneen koo xamante ni moom it mu ngi toog ci machine am nekk ci waar wi. Dañ koy bàyyi rek mu présenté wu, ñu jéem a xuus ak moom ci waxtaan wi. Ku baax, ñoo ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar bu wér, ñu ngi lay dellu ziar bu wér wér, di nuyu, di la ndokkeel aussi yow it, di ziar bu bëree bëri, mbaa ngi si jàmm bu baax. Waaw, di wax ne ñu ngi ci événement Korité aussi. Instant bi moom daanaka Korité bi fi ñu toll nii événement bi jeex na. Instant bi moom daanaka li ñuy wax naan cooki fin, instant bi ñu ngi ci cooki fin bi moom, waaw.
Donc tey ban bërëb lañ nekk nii? Fii mooy fan ak pour ñi nga xamante ni tey peut-être xamuñ fi te bëggoon fee ñëw?
Fii mooy dal, fii mooy place kii Sankum. Waaw, fii mooy place Sankum Bousso. Ñëpp yaa naa fii moom mi sa wax, yaa naa ñëpp xam nañ ma instant bi ñu toll nii, parce que doonatuma tailleur bu nga xam ne tailleur bu ndaw laa tamit aussi. Tailleur bu ndaw laa ci aussi tamit, xale laa. Waaw, mais nag aussi léegi moom doonatuma tailleur bu ndaw ci tailleur yi moom. Instant bi yàgg naa fi tamit aussi, te ku ne xam na ma fi. Waaw, di kii gars yi rek aussi mooy loolu, di leen remercier bu baax a baax a baax. Aussi mooy loolu quoi. Affaire yi moom nice na trop, nice na lool. Di remercier sama boy bi quoi. Waaw, affaire bi moom nice na trop. Waaw, maa ngi ciy kontaan tamit bu baax a baax a baax. Di remercier borom télé bi tamit aussi, di ko ndokkeel aussi, di ko ñaanal jàmm tamit, te di wax ne aussi tamit grand bu cool la quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di wax ne bu ñëpp defoon ni moom, noo dëkk bi dina gën a neex, parce que lii doon na lu nga xamante ni développement la ci dëkk bu nga xamante ni, te ndaw la, nekk na xale bu nga xamante ni man yàgg naa ak moom di liggéey ak moom aussi. Kon maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax, di wax gars yi ne affaire bi te nice na trop, rafet na trop. Ñu ngi di félicité bu baax a baax a baax ci li ngeen ñu defal nii, parce que ndam la ci ñun. Ay tailleur leen nekk ci événement aussi tamit ngeen ñu publier suñuy affaire, loolu dafa nice aussi. Ñu ngi kontaan ci bu baax a baax a baax, di leen ci remercier bu baax a baax a baax a baax.
Ok, tey yéen waajtaayu Korité bi, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax tamit?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que aussi ñu ngi liggéey, te lu ñuy wax naan jàmm bu nekk ci li ngay am rek da nga ciy sant suñu borom mu dolli la. Soo santee rek suñu borom dina la dolli. Aussi nu mu laan demee tamit demeetul ko, parce que Korité moom dalaa neex, événement bu jublu siwaan rek, boo duggee ci biir place tey rek da ngay xam ne ñu ngi ci digg événement. Mais instant bi ñu toll nii moom, waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que ñoo ngi liggéey normal. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Ok, donc peut-être gars yi xam naa ñoo ngi làq ñëw yi, ñëwaguñ, xaalis bee yegg seegul, mais tey pour ñi nga xamante ni indeeguñ seen ñëw, bëggoon la ko indil, nan la ñuy def ba yegg si fi ak sa numéro téléphone tamit bu doon mën nañ ko jàllale?
Waaw, mën na jàll. Waaw, fii de yaa naa soo laajtee place Sankum Bousso fi nekk ci côté jumaa ji rek dinañ la ko wan. Numéro bi 77 752 12 90. Koo laajte fii rek, boo ko laajtee aussi dinañ la ko wan. Fii sama place moom ñëpp xam nañ ko, ci côté jumaa ji la rek, ñëpp xam nañ sama place Sankum Bousso. Waaw, di wax ne aussi tamit ñu ngi waajal programme bu rëy rëy rëy, te aussi yéen télé bi ñu ngi leen ci invité bu baax a baax, ci invité borom télé bi.
Nga xam ne programme boobu ñëw na léegi tey, ñu ngi ci wàccaay yi quoi. Waaw, ñu ngi ci wàccaay yi.
Ngeen ko déggee, defe naa ni jox na leen li nga xamante ni mooy numéro téléphone am ak wax leen tamit bërëb bi fi mu nekkee. Donc defe naa ni fii la ñuy yemale li nga xamante ni mooy suñu tournée. Tournée la woon, ndaxte defe naa ni def nañu pas mal d'atelier de tailleur yi nekk ci dëkk bi fii. Donc ñu yemale ko fii nga xamante ni mooy place su Sankum la wax. Donc mu nekk moom it ndaanaan bu mag di def wàllam ci métier bi. Defe naa ni tamit nee naa leen comme niñ leen koy waxee, yéen a ngi sur Ngoyane TV. Ngoyane TV, buñ ne Ngoyane TV ne la voix du Sabax. Ngoyane TV muy télé bu mag boobu nga xamante ni moom it nee naa leen jege population am lool, di def li nga xamante ni mooy liggéey bu am solo ci gox bi. Moo leen ñëwoon indil leen reportage bi, ñëw seet si tailleur. Defe naa ni gis ngeen fi pas mal de tailleur yoo xamante ni tey ñoom it ñoo ngi ci événement bi di ci bay seen waar. Man nag seen mbokk la woon, seen doom, seen xarit, muy DJ Abdel, moo nekkoon ci terrain bi ak yéen ngir présenter leen li nga xamante ni tey moom la tailleur yi nekkee ci jamono yum toll ni muy jamono Korité. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal tamit ci saxoo bi ngeen saxoo di seetaan à chaque fois seen chaîne bi nga xamante ni mooy Ngoyane TV, la voix du Sabax. Di leen jox di jaye ba beneen yoon incha allah ci Ngoyane TV, la voix du Sabax.
Ngoyane TV, la voix du Sabax.